Asalaamaaleykum mbokki internautes yi, ñu ngi fii ci foiru SEB bi, ànd ak comme d'habitude rek suñu élevage TV, ñëw fii nag seeti benn éleveur bu mag, bu mag a mag a mag a mag. Daan ngeen dégg turam lu bari, xëñ na li mu daan feeñ ci émission yi bariwul, mais moom lañ taxawal nii muy Sidy Gaye. Donc moom la ñu seet si fii ci foiru SEB bi, fas yéene seq ak moom ay waxtaan ci élevage bi nga xam ne moom la nekk di def. Kon nag du ñu def rek dul bàyyi Sidy Gaye mu présenté wu.
Salaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci tur ak ci sant, di nuyu monde élevage bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu. Man la Sidy Gaye, maa ngi dëkkee Golf Cité Aline Sow. Numéro téléphone 77 633 63 11, foofu laay élevé.
Macha Allah, comme ni leen ko waxee rek, vraiment Sidy Gaye du ku ñuy présenté. Tey nag nga ñëw fii ci foiru SEB bi, jël ñaari box. Benn box bi, li ma ci jaaxal, dama ñëw fekk fa ay jeune mâle, ay mbote yu góor yi doy waar. Mais li ma ci gën a jaaxal mooy jeune mâle yooyu, kan mooy leen jur?
Jeune mâle yooyu, Idole moo leen jur.
Idole di doomu kan?
Idole di doomu Roi Basir.
Kooku doy na adresse, jarul ñuy sori.
Di doomu Saloum Saloum.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Ñoom ñoo nekk fii.
Mais jeune mâle yooyu, comprendre ma lan la ñuy dox. Jeune mâle yooyu, xam naa après dañ leen présenter jeune mâle yi, mais daal gis nañ fi ay jeune mâle yoo xam ne boo leen xoolee daanaka Roi Bachir bu ñëwaat la. Ñoom seen côté yaay, ñoom ñëpp seen côté yaay, ban croisement nga def ba permettre mën la permettre nga génne mbote yi nga xam ne boo leen xoolee da ngay xam ne ñii ay sëtu Roi Bachir lañ?
Waaw, xam nga ñii seen yaay presque ju ci bari 100 % la. Am na ci boo xam ne fixe la. Roi Basir ñaari yoon. Yaayam Roi Basir la. Papam aussi Roi Basir la. Mais yeneen ci des nag, sama yeneen maal yi nga xam ne ñoom laa yoroon, yu jëkkoon, bu ci mel ni Idole ak Lion, ak beneen bu ci mel ni Daaru Salaam. Surtout boobu tamit, Daaru Salaam boobu mi ngi bokk ci magistrat.
Macha Allah.
Magistrat boobu nag ci la bokk. Léegi nag Daaru Salaam boobu dafa amoon ay doom yu jigéen. Doom yu jigéen yooyu nag, bi ma jëlee Idole, moom laa ko jox ñu génn ci.
Mais Roi Bachir, buñ ko fixé, xanaa kooku bombe bu explosé lay doon.
Foofu kay moom, macha Allah, boobu moom bombe bu explosé lay doon.
Moom xam naa ni ku bëgg a laal ci lu jëm ci Roi Bachir wala Saloum, ah, fixation boobu xam naa ni foo leen yóbbu moom photocopie lay doon.
Photocopie lay doon, macha Allah. Roi Basir bu fixé bu doy waar la.
Mais lan nga xool ci Idole ba tax nga dem fixé waat ko encore pour nga mën a génn waat leneen?
Waaw, Idole xam nga dafa ma ko yor muy maal bu doy waar boo xam ne presque lu mu indi lu taxaw sama kër. Ma xam ne maal bii maal bu yéeme la. Ndax xam nga Roi Basir ñaarem famille bi ci bokk. Li naa ñoom mën na noo bañ a dem foire, mais dañuy yónnee. Waaw, dañuy yónnee.
Idole nag dafa yónnee.
Idole moom dafa yónnee. Ànd ak doomam aussi. Waaw, yónnee na doom bu jigéen, yónnee na doom bu góor.
Ah, du ñu def rek lu dul ci kanam tuuti ñu présenté leen produit yi nga xam ne Idole vraiment yónnee na ko, ñu xool li muy yónnee lan la. Waaye man li ma ci gën a jaaxal, fixation bi, nan la dikkee sa xel, nan la ñëwee sa xel ba nga jël ay ñaari sëtu Roi Bachir fixé leen?
Waaw, xam nga Roi Basir moom, parce que boo xoolee ñaari seex yi sax, boo leen boolee ñu dem, moom ci deret bi la. Maam ñaari doomam yu ko xam ne ñoo bokk ndey bokk baay. Soo leen boolee sax ñu dem. Moom presque boo xoolee Roi Basir li mu def ci élevage, te def fi lul 3 ans. Xam nga kon bu fi yàggoon rek toj réew mi. Fi mu nekk nii, li ngay wax nii lépp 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 lépp, Roi Basir ci coow li bari bari lépp, 3 ans la fi def.
Mais nag quel 3 ans? Parce que 3 ans bi dañ ko bàyyi mu sayir.
Voilà, dañ ko bàyyi mu sayir. Parce que boo xoolee def na maal, def na fi sax 7 ans, 8 ans, te li mu def defu ko.
Macha Allah. Yow nan nga gisee tey élevage tey, jeunes yi nga xam ne dañuy am xar bu góor di ko téye, di ko poñe ba ay 15 mois, di ko doog a jox mu tëb? Te yéen mag ñu jëkk ña, xar bu musaan am 6 mois tëng 7 mois da ngeen ko doon bàyyi mu tëb, mu tëbu. Maal bu musaan am 7 mois, 8 mois da ngeen ko bàyyi mu tëb. Mais tey lan ngay wax ci jeunesse tey bi nga xam ne dañuy téye xar di ko poñe lu yàgg yàgg yàgg? Te nag xam nga borom bakken nag kenn moomu ko, Yàlla moo ko moom. Nan nga gisee tey politique bi nga xam ne jeunes yi ñu ngi koy def tey?
Loolu moom mën naa ni man ànduma ci, parce que li tax ànduma ci mooy comme li nga wax rek, tënk na wax bi. Borom bakkan kenn xamul. Soo yoree lu baax rek, lu nga xam ne leer na leen yow lii bu génnee mën na laa génne lu ko gën. Booy ba nga teel koo jox pour gis lu mu def. Ndax boo xoolee doomu Idole bii, 5 mois ci la tëb. 5 mois ci la tëb.
Macha Allah, gis ngeen mu ngi noonu, muy xar boo xam ne boo ko xoolee, est-ce que am na 15 mois?
16 mois la am.
Voilà, gis ngeen mu ngi noonu. Te fu mu ne nii ay doomam anañu?
Ñoo nga kër ga. 5 mois la am tëb mu jàpp.
Macha Allah.
Te boobu ba léegi mi ngi tëb, war na fa am lu mat 5 ay doomam ñoo nga fa. Ay jeune mâle nga, ay kii nga fa, ay femelle nga fa, ay mâle nga fa yu xam moo leen jur.
Loolu sax dafay am solo parce que gars yi léegi dañuy siif.
Dañuy ñëw fekk nga yor xar, ñu tegal la ay millions yi bari bari, nangu sa xar.
Ni ko coppet.
Bu fekkoon teeloo bàyyi xar bi mu tëb, bu boobaa ragal naa ni da ngay toppaat ci ginnaaw di daw.
Dëgg la, parce que loolu aussi dikkaat na fii ci doomu sëtu Nestor bii. Dama ko yor yeew ko. Tëbloowu ma ko. Ndax yoroon yeneen maal. Tabaski jot ma am yu ma doon génne. Joxaale ko weese yi. Mu yóbbu ko. Bi muy dem nag mu tëb bàyyi fii mbote bu garaaw bii. Benn bi laa ci am. Bi mu tëbee nag, bi mu amee doom nag, ma ne man ëcc naa sama loxo.
Nga rëccu.
Yow dama rëccu ndax kii dama ne moo xamoon ne lii lay def. Kon li muy nelaw fii lépp, kon ba léegi liggéeyloo naa ko.
Voilà, donc nag mu ngi noonu. Jamono bi ñu toll nii nag, kenn mënta waxtaan te waxoo alimentation. Tey ñu gis ne yéen seen jamono problème bi posé wul woon, parce que da nga daan dem 10 éleveur dugg seen kër, mais kenn ku ne dafa am système bu mu naan yaree xaram. Tey jamono dox di dox di dox ba tey moniteurs yi ñëw am doole ba imposé fi benn mbir, mais ci biir mbir moomu dafa mel ni jamono bii dafa xaw a taxatémbe, parce que ripaas bi kenn mëntu ko am. Tey yow en tant que xar yi nga yor nombre di alimenter say xar, est-ce que bokkook ñi nga xam ne dañu xaw a am tuuti jafe-jafe par rapport ak alimentation bi, wala yow ni nga daan alimenter bu njëkk ba da nga gis ni ba tey moom mooy li nga xam ne moom moo gën?
Waaw, xam nga xar boo fekkee ni dafa tàmm benn rythme bi nga di ko alimenté, su fekkee da nga dem ba tegg sa loxo rek, day rëcc. Te am na lu muy rëccee noo xam ne pour nga dabuwaat ko du yomb. Moo tax ne ku ci man na nga doon xonte nga téye ko ak lu métti métti, nga téye noonu bañ koo bàyyi, ndax soo wàññee rek di nga ci am, di nga rëccu, di nga dem ba bëgg a defaraat te doo mën a defar. Aliment bi nag, yokk bi mu yokk moom, monde bi ñun ñëpp la jaaxal. Waaw, ñun ñëpp la jaaxal, ndax man sama kër fi mu nekk nii tey, su ma fekkee ni économisé wu ma, su ma sottee saako repas, xar yi mën nañu ko jël, ndax nombre bi ñëw fii am na beneen nombre bu nekk kër ga bu toll noonu. Waaw, nga xam ne chaque jour war nañoo mën a jël saako repas, ak te du repas kese, parce que repas bi da nga ci am yeneen yoo ciy boole. Mboq bi da nga ko ciy dugal, da nga ci dugal bas yi. Xon ndax xont bi mën a riis, même bu dee benn yoon par jour tamit na nekk xont bu riis. Waaw, mais yokk bi moom, wax dëgg Yàlla, dañ doon wax naan ñun ñoo yokku repas bi, ndax dañuy wax xar yi seer yi, xar bii la jar, bii la jar. Ñu doon wax naa éleveurs yi ñoo tax repas bi seer, mais nag lii wane na ni éleveurs yi taxuñu repas bi seer.
Kon daal affaire bi c'est mondial.
Mondial, monde bi yëpp la. Loolu moo tax métti na lool nag. Xam naa daal ñoo ngi ñaan Yàlla am ci teel ci am ci solution, parce que xam nga lii moom mënul continuer.
Macha Allah.
Barki démb rek maa ngi dem lu ma daan jëndee 1000 francs benn saako seng, maa ngi dem 3000 laa ko jëndee ngaay.
Ñaari yoon ni nga ko jëndee woon.
Waaw, ñetti yoon.
Mais ñëwaatal ñu tuuti ci année 2000 yi.
Waaw.
Jamono boobu daan nga yor xar. Te boobu buñ mësaan dem foire place de l'Obélisque, da nga daan sànni sa bët bu fu mu yem, ay xar yi rafet rek ngay gis, xar yi suur. Mais lan moo nekkoon seen secret jamono boobu? Jamono boobu Super Ladoum, Tanor yooyu amul woon. Mais lan moo nekkoon seen secret? Est-ce que tey yotul éleveurs yi ndaw yi ñëwaat rangé waat seen wet, ngeen jàngalaat leen alimentation?
Xam nga booba lii sunu secret booba. Xam nga booba ñebe yomb na. Te ñebe bokk na ci li gën a rafetal xar. Mais ñebe bi moom léegi nii nit ñi ak xar yi ñoo koy xëccoo. Bu ko defee.
Kon daal li am matul.
Ñi yàq ñoo koy xëccoo, njaay ñeen ñi ak kii ñoo koy xëccoo. Bu ko defee léegi xam nga ñebe ki bu ne mën a kilo 800, kilo 700, loolu xar mënatu cee jot. Te ñun yooyu jamono ñoo ngi koy jënd kilo 200 wala 225.
250.
250 gën gaa seer. 200, 225, 250 du ko passé. Bu ko defee soo ci amee loo war a mat 5 barigo wala 6, jël ko boole ko ak sa repas ak loo ko mën a boole rek. Parce que booy xoolee dafa day rafetal xar.
Macha Allah.
Léegi nag ñun loolu mënatuñ cee jot ñebe boobu. Ba pare bari na ci éleveurs yoo xam ni ñun nan doon def bu njëkkoon, da nga daan topp ci benn éleveur soxla fa xar. Mu di la daw la 2 ans, ndax booba xar bu baax yombul. Mais léegi nag éleveurs yi bees yi door a dugg si, ñoom bu ñu dikkee APS dañuy jaar. Au lieu que ñu jaar Mbapat, APS dañuy jaar.
Dañuy ñëw rek wër la ndomb.
Maanaam day ñëw joxañ sa gerte ni bii laa bëgg. Ba ca gën a rafet. Buñ ko nee coppet dem jël fee, jël fee, jël fee, bu nu amee cinq femelles benn mâle, xam nga da ngay daal taxaw bokk. Da ngay mel ni koo xam ne ancien nga taxaw. Loolu moo am léegi, mais bu njëkkoon da nga daan mbapat. Yow boo musaan ñëw ci kër nit ni laadum la waa ji di yar, soo dikkee buñ la joxañ rek yow da ngay jël. Na mun a nekk laadum rek.
Te it nag boole ko nag toog lu mot weer, 2 weer ngay dem di ko yendul, di ko attaayal, di ko waxtaanal.
Am na koo xam ne topp.
Dañ daan tarbilu, moo tax mu daan am barke.
Dëgg la, am na koo xam ne topp naa ko 2 ans. Mënu ma jox sax bu jigéen. Bu góor bi mu mujjee jox. Ni ma daal ba nga ma day topp yàgg na, xaar ma jox la xar bi. Bi ma ko joxee xar bi mu ñëwee def sama kër benn tour, 11 mbote la wàcc.
Ndax barke.
Ndax barke ak yéene bi ma ko joxee.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, affaire repas bi moom. Man xaw ma ban pexe lañ ci mën a def pour mu yomb, ndax boo xoolee sax du repas bi kese, boo xoolee xotti gerte yi dañ ko daan dajale di ko taal.
Xetax dañ ko daan dajale di ko taal. Mais yooyu yëpp léegi dañ koy jaay.
Mais est-ce que jàppoon ni solution bi mooy li commencé am fan yi, muy maral falfa bi ñu commencé di bay ci àll bi, di ko indi mu doon ñax moo xam ne daanaka dafa complet?
Waaw, ñax moomu bu gën a yaatu, mu gën a baax. Parce que ñax moomu noonu, soo ci dee xont, mën naa wàññi la nga doon xont ci repas. Ndax dafa riis. Soo ci dee xont ba say xar adapté woo bëgg ko. Parce que bu ci xar yi lekkee ba suur, bu naanee ndox mën a tëdd.
Macha Allah.
Waaw, kon lu mu gën a yaatu ci réew mi rek gën a arrangé éleveurs yi.
Kon daal li ngay digal ndaw yi mooy li Abou Kane daan digal ndaw yi, ne nañ delluwaat ci mbay. Parce que léegi mbay Yàlla def na ci barke. Parce que bu ñu demee ba ñebe di jar kilo 800 francs, wax dëgg Yàlla jeunes yi war nañ mën a dellu bay, mën a dépendre ci suñu bopp, bañ a dépendre ci yeneen dëkk yi.
Dëgg la, loolu Abu wax maa ngi koy dëggal, parce que loolu war a mën a nekk la sax. Xam nga nawet jot nga nekk Dakar gi, li nga yor lépp ci marchandise soo ko calculé du mat 20 000 francs. Nga xëy yor ko ñu lay ba ngoon jot la nga ca jaay di la dàq gauche droite. La nga ca am boo si añee reer ci ndékki ci mu jeex. Ngay suba nga xëyati. Loolu lu ko gën a métti amul, te nawet yàggul, nawet 3 mois rek la. Soo demee bay, bu Yàlla defee nga am gerte baax na, ñebbe baax na, dugub baax na, léegi lépp a barkeel. Lépp loo bay rek baax na. Bu njëkkoon yi nga koo xam ne gerte rek lay bay pour ngooñ mi. Mais léegi dugub baax na, ñebbe baax na. Sooy xool sax ñebbe ji moo gën a seer gerte, ndax kilo gerte àggagul 500. Te kilo ñebbe mi ngi ci ay 700, 800.
Macha Allah.
Waaw, kon daal nag maa ngi wax ndaw yi ñoom ñëpp daal bu leen jotee. Comme ne Yàlla jaa ngi waajal nii, bu ñëw jotee képp ku nekk Dakar te defoo fi loo xam ne si lu jar toog la. Na nga delluwaat ci dëkk ba nga bay 3 mois nga dellusiwaat kon ne sa liggéey.
Dalal ancien éleveur lii lay jëriñ, parce que dana waxtaan ak yow ci xar, mais dana la xelal ci loo xam ne boo ko toppee mun nañu wax ni di nga ko jëriñoo. Voilà, mu ngi noonu. Donc Lune Mbaye, dañuy bàyyi rek ba ci kanam incha Allah ñu eggali deuxième partie bi, muy partie bi nga xam ne mooy deuxième partie bi nga xam ne xar yi la ñuy wane nag. Te xar yi ñu ko war a wane mooy comme ni mu ko waxee léegi, xale yi ñoo war a wane xar yi incha Allah. Fan nga dëkkee, bergerie bi fan la nekkee ak numéro téléphone bi?
Waaw, si mi ngi dëkkee Golf, cité Alioune Sow. Villa numéro 398. Numéro téléphone bi mi ngi nekk 77 633 63 11.
Macha Allah.
Ku fa ñëw rek ci hôpital Dalal Jàmm bi, boo duggee ci biir cité bi.
Macha Allah.
Maa ngi foofu.
Macha Allah, mu ngi noonu. Kon Lune Mbaye, voilà, kon ñu eggale rek li si des xale yi. Ah, donc mu ngi nii ba tey ñu ngi ànd ak suñu élevage TV nekk fii ci bergerie bu mag bi, muy bergerie bu Talibé Cheikh Sidi Gaye. Sidi Gaye, comme ni mu leen ko waxoon léegi, muy grand éleveur, mais nag ñu ngi taxaw nii ak doomam boo xam ne moom moo war a def présentation bi. Donc ñu bàyyi la rek nga nuyoo, nga présenté wu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, lii moom ñu ngi siy kontaan bu baax a baax, ñëw fekk la ba sa box. Ñëw ngay présenté sa xar, loolu moom lu sedd xol la moom, wax dëgg Yàlla.
Jox ñu tur bi.
Modou Diagne Gaye la.
Modou Diagne Gaye. Waaw. Mais Modou, dañ fi téye benn xar. Xar bi am 16 mois. Am hauteur bu ma jaaxal lool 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 ci 16 mois. LCS moom kenn waxaale wu ko. Ki Modou, kii kan la?
Ma jeune espoir bi mooy Omar Diko. Omar Diko di doom si Idole. Idole.
Di doom ci kan?
Idole doomu Roi Bachir.
Macha Allah.
Yaay ji sëtu magistrat la. Waaw.
Loolu kay moo waral mu indi li muy indi, parce que boo boolee Saloum ak magistrat, toujours dafa réussite dafay am.
Waaw, réussite day am moom.
Mais mâle bi ñu doon waxtaan ci moom léegi ne à 5 mois la commencé tëb, commencé def ay doom, nan nga gisee ay produits?
Oh, macha Allah, jigéen la taawloo, mais macha Allah.
Kon daal production beneen affaire la.
Waaw, production moom macha Allah moom dal na xel.
Tey bu ma la doon laaj lan moo la gën a neex ci xar bi, lan nga may wax?
Xar bi lépp lépp ma neex si moom, man si lépp ma neex si moom.
Moom nee na xar bi lépp, production am, esthétique am.
Waaw.
Lépp a neex.
Waaw, taaru na aussi.
Mais xar bi, est-ce que gars yi sonal luñ leen ci?
Ah, gars yi ñu ngi si kii rek, ñu ngi léewtoo de. Waaw, ñu ngi léew.
Dañoo nangoogul léewtoo, léewtoo bu wóor.
Waaw, léewtoo bu wóor, waaw.
Mais ñu fekk fi yeneen xar, ma jaaxle lool lool lool, parce que man grand Birane daf ma jaaxal, parce que grand Sidi dama gis mu indi fi ay sëtu Saalum Saalum yoo xam ne dañoo jaar ci meilleur doomu Saalum ci côté production, muy Roi Bachir. Indil ma ci mbote yi kenn, demal na dem xoolal kii. Kii mun nañ wax ni fixé Roi Bachir la. Mais xool leen xar bi ni mu mel à 8 mois. Xool leen xar bi ni mu mel, macha Allah, bopp bi damm na. Fano baa ngi langaamu. Xar bi am na esthétique, rafet na. Kii mooy kan?
Kii mooy docteur Niang.
Docteur Niang.
Waaw, docteur Niang lañ ko tuddee. Mooy docteur Niang.
Gars yi, xool leen xar bi, beauté bi nga xam ne moom la présenté. Docteur Niang di doomu kan?
Di doomu Linguère. Linguère surtout magistrat la.
Ah, kon moom it dafa laalaat magistrat. Mais esthétique bi man moo ma jaaxal, beauté bi nga xam ne mu ngi ci xar bi.
Waaw, gis nga de.
Mayal gars yi bopp bi ñu gis fano bi. Xoolal, xool leen xar bi.
Waaw, gis nga de, maal baa ngi nii de.
Waaw, kee moom nee nga lépp la neex ci moom. Kii lan moo la neex?
Kii tamit aussi lépp. Mi ngi am
Kon yow dafa mel ni xar yi bi ñu la ne woon jaayal doo jaay.
Waaw, li kay ku ñëw rek da ngay gëmmu jël moom, mais liggéey la tamit dafa am yoon aussi. Nit da ngay xam tamit looy kii. Maal bu garaaw moom ñëpp ko bëgg aussi tamit.
Macha Allah.
Waaw, maal bu kii moom ñëpp ko bëgg.
Vraiment, comme ni leen ko waxee rek, à 8 mois mu présenté lii. Waxuma la sax maturation yi mu génne, mais beauté bi nekk ci xar bi moom mu njëkk a impressionné. Mais nag li ci gën a doy waar, parce que moom fixé Roi Bachir la.
Fixé Roi Bachir la aussi, waaw.
Ah, dafañ ko fixé ñaari yoon ci Roi Bachir.
Yaayam surtout Roi Bachir la.
Waaw.
Waaw, yaayam, papam Nestor.
Macha Allah, mu ngi noonu. Kooku moo nekkoon suñu deuxième sujet. Léegi ñuy ñëw indiwaat suñu troisième sujet. En tout cas xar yi, comme ni ñu koy waxee rek, gëm a jàpp la bu ci mujj ñëw nga ne moo gën a rafet. Jox ma bële bi ci digg bi, jox ma ko mu ñëw ñu xool ko. Macha Allah. Ba tey ñu ngi ci première box bi, ah, demaguñ ci deuxième box bi. Vraiment mu ngi noonu, mais xool leen, xool leen, xool leen melokaan bi. Bu ma sañoon sax nga jox ma beneen wet bi, parce que foofu dafa indi carrément Roi Bachir. Gis nga mu ngi nii, gis ngeen, mais waaw, voilà, mu ngi noonu. Teel collier bi, macha Allah, teel collier bi tuuti mu taxaw. Macha Allah, baax na, téye ko. Gis ngeen mu ngi noonu. Kii seex la wala benn xar la?
Non, kii benn la.
Benn la. Ñaata mois la am nii?
Kii mu ngi ci 7 mois.
7 mois la am. Côté yaayam, kan moo ko jur?
Yaayam surtout Abdou Fall.
Ah, kon kii moom dafa laal Abdou Fall wala laal Roi Bachir.
Waaw.
Loolu rek nga maîtriser si li nga xam ne moom la laal.
Papa ji Idole, Idole mooy papaam.
Idole mooy doomu Roi Bachir bi.
Roi Bachir, surtout Roi Bachir la aussi moom mii.
Tey su ma la ne woon lu la impressionné ci mbote bu góor bi, lan nga may wax?
Waaw, kii moom béjjën ni moom ba nga koy xool rek, ala kulli alim du laal moom, day dégager.
Béjjën yi dafa symétrique comme gars yi ni ñu koy waxee. Du tafu, du def dara.
Du tafu, di def dara ak bopp bi aussi tamit. Lii moom femelle boo ko teg moom, bu wàccee moom résultat bu doy waar la indi.
Gis ngeen mu ngi noonu, lii lañ leen indiloon ci première box bi. Léegi dañuy ñëw léegi dem ci deuxième box bi, foofu nga xam ne fa la femelle yi ne, ñu war leen nag li nga xam ne nag moo nar a sax gën a doy waar li ñu fi fekk. Parce que nag li tax mu ber yi góor yi fii, ah, ça se voit que ni xar yi jigéen itam beneen affaire la.
Des surprises.
Voilà, donc pare nañ ci première box bi, dañuy dem léegi ci deuxième box bi. Mais en tout cas surtout Roi Bachir yaa ngi nii, ah, bu gën a rafet sa morom nga ne bii la. Léegi nag dañuy dem ci deuxième box bi. Comme ni ma leen ko waxee léegi, gis nañ fi ay xar yu rafet, waaye ragal naa ni bagage yi fii lañ ne, bagage yi gën a doy waar ñu ngi fii, muy ci deuxième box bi. Donc mu ngi noonu, ñu yegg si rek automatiquement ñu dugg, ah, dugg seet femelles yi, ah, seet femelles yi. Macha Allah, gis ngeen ko, robe noire yi, ah, macha Allah, mu ngi nii. Ah, ñëw nañ ci deuxième box bi, fekk nañ fi trois, quatre femelles ak ñaar, benn agneau ak benn mbote ak benn mâle. Donc mu ngi noonu. Mais avant tout dañuy commencer ci borom kër gi, ah, nañ commencer ci borom kër gi, muy benn mâle boo xam ne moom la njëkkee ci borom kër gi, muy mâle bi nga xam ne moom lañ fekk fii, muy mâle bu terrible. Ah, man vraiment, man Sidi Gaye jaaxal na ma, parce que moom dafa laaxu ci ruxoom rek di liggéey, mais gis nañ liggéey bi mi dafa am na solo. Kii kan la?
Kii mooy Tafa Arafat.
Tafa Arafat di doom ci kan?
Di doom ci procureur.
Ban procureur mooy papam? Parce que procureur yi dañoo bari.
Procureur magistrat Cheikh Diop.
Ah, procureur doomu magistrat.
Moom dafa laal Cheikh Diop, boltu yëpp la boole moom sang yu kii si moom. Yaay Yaay ji aussi di doomu Faysal.
Ba tey ñëwal, ñëwal.
Faysal Koddu moo ko yoroon.
Faysal bu Koddu, surtout Batlen bi.
Waaw, moom.
Mais moom dafa xaw a niroog moom sax melokaan. Ci couleur yaram nag.
Waaw, moom champion la. Moom moo jëloon deuxième fii daaw si ginnaaw jackpot.
Kon foiru seb bi passé moom moo jëloon deuxième.
Waaw, moo jëloon deuxième, hauteur 115 la defoon.
Daaw.
Daaw, waaw.
Est-ce que da nga jàpp ne ren hauteur bi daa yokk wala?
Waaw, ren moom yokku na.
Mais benn affaire moo ma jaaxal, man dama gis seeni xar, li ma fi jot a laaj lépp, li ci ëpp dama gis ngeen boole Saloum ak magistrat.
Waaw.
Ñu naan ñoom ñooy ñaari maal yi nga xam ne ñoo mën ci seen jamono. Lan moo waral cocktail boobu ngeen koy def?
Waaw, bëgg résultat bu baax rek.
Kon daal gis nga ne résultat bi mu ngi ci Saloum ak magistrat.
Waaw, mu ngi ci Saloum ak magistrat moom.
Lan la ñuy boole ñoom? Beauté, ossature, lan la ñuy boole ñaari xar yooyu boo leen boole?
Magistrat moom dañuy indi hauteur. Dañuy indi hauteur, indi wet. Saloum aussi day indi wet. Beauté beeg critères yeeg yëpp yëpp da koy indi, esthétique aussi tamit.
En tout cas xale la, mais dégg ngeen li mu wax, xam naa ni dafa mbapat ci élevage, parce que li muy wax nii lu mu maîtriser la. Léegi nag duñ def rek dul dem jël ci femelle yi benn femelle, indi ko présenté leen ko incha Allah. Voilà, mu ngi noonu, gis ngeen xar bi njoolaay bi mu njool, xoolal fi ma yem. Vraiment c'est rare nga gis xar boo xam ne dafay yem nit ñi fii. Voilà, donc ñu ñëw ba tey ci présentation bi. Voilà, mu ngi noonu. Voilà, en tout cas jël na femelle bu doy waar, jël na femelle bu doyati waar encore. En tout cas Sidi, Ah, y a rien à dire, macha Allah. Bàyyil mu taxaw nii. Donc bàyyil, waaw, ñëwal. Xool leen, mu ngi nii. Ah, xool leen femelle bi. Dam léegi li ma jaaxal lin dama ko wax na ma indil femelle, moom moo tànnal boppam femelle. Léegi nag, tant que moom moo tànnal femelle, man xam naa ne femelle bi am na lu spécial. Lan moo tax nga tànn femelle bi, bàyyi ci des?
Femelle bi moom dafa yëkkati suñu élevage. Moom mooy Titi. Moom mooy Titi.
Ah, kii mooy Titi. Defe naa ni moom moo nekk nii. Moo nekk nii vraiment. Kii sa 2018 la woon.
2018 moo jëloon deuxième.
Moo jëloon deuxième ci femelle yi.
Ci SEP, waaw, ci SEP.
Waaw.
Waaw, daaw aussi mu ñëw battre record LCS 153.
153.
153, waaw.
Mais da nga jàpp ni ren dafay yokkuwaat, parce que léegi LCS bi yokkuwaat na, léegi femelle espoir yi ñu ngi génne ay 155.
Waaw.
Jàpp nga ni kon yokku na.
Yokkuwaat na, c'est normal mu yokk parce que doomu Roi Bachir.
Macha Allah.
Doomu Roi Bachir la, yaay ji di sëtu Ablaye Niang.
Mais yow li nga boole dafa doy waar. Ablaye Niang, ñëpp xam nañ ni booy wër boote ba egsi moom da ngay taxaw. Ba pare mu nekk doomu Roi Bachir, nga xam ne tey éleveurs yi mag yëpp ñu ngi wër doomu Roi Bachir.
Roi Bachir.
Mais ca dëgg dëgg dëgg, buñ naxante, kii gars yi topp nañ la ci, sonal la. Yaa bañ.
Sonal nañ ñu trop trop sax. Sonal nañ ñu si trop sax. Waaw.
Mais lan moo la gën a impressionné ci xar bi? Lu la gën a neex ci moom?
Non, xar bi moom, lu mu jur moom poson la, parce que moo jur kii.
Ah, kon femelle robe noire bi moom moo.
Waaw, triplé la, dafa triplé ñaari yoon moom mi.
Dafa triplé ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Macha Allah.
Dafa triplé.
Mais triplé yëpp aussi toppatoo ngeen leen, grand bi toppatoo na xar yi ba ñu mucc ci jàmm.
Waaw, ñaar rek ñoo si kii lii. Loolu moom ndogalu Yàlla, mënul ñàkk si élevage.
Macha Allah.
Loolu moom ndogalu Yàlla.
Mais tey lan nga may wax ci femelle bi? Ñaata portée la defagum?
Kii def na 4 portées.
Am ñaata at?
Am na 20 32 mois.
32 mois, kon amagul 3 at. Yàlla na gudd fan ba. Maa ngi bëgg a gëm ni dafa gëm Titi. Léegi yéen, ban Titi ngeen tuddee Titi? Titi bi way la wala ban Titi la?
Titi bi way la.
Mais doy na waar, xoolal doomu Titi bi. Kii mu ngi ci ñaata mois?
Kii bi mooy deuxième portée.
Kon kii fu mu ne nii mun na wax femelle espoir la.
Femelle espoir la.
Mais kii day dugg concours wala?
Kii, waaw, ñu ngi xool.
Ah, mais macha Allah, en tout cas mun nañu wax ni Sidi, y a plus rien à dire, franchement parler. Te dafa mel ni mbote bu góor bi doomam la.
Bii doomam la, moom la am.
Ah, macha Allah, xoola mbote bi, xoola mbote bi.
Moo jur aussi bu nekk fële, surtout Nestor.
Poussel nii ndax caméra bi jël ko bu baax.
Moo jur surtout Nestor bi.
Waaw.
Mooy taaw.
Waaw.
Borom bopp bu kii bi ngay wax moom.
Waaw, borom bopp bu am 9 mois bi.
Bu am 8 mois bi. Moom.
8 mois, 9 mois, borom bopp bu damm bi. Kii moo ko jur.
Moom mooy taawam, moom mooy taawam.
Mais yéen tey boo laajee Fatou Doumbia, nga ne ko ban xar moo nekk sa xol, dafa naan Cheikh Diop.
Cheikh Diop.
Mais yéen, bu ñu leen laajee ban xar moo nekk seen xol, da ngeen di naan Titi.
Titi, waaw.
Parce que vraiment Titi, gis nañ ne résultat bi nga xam ne def na ko fii, résultat bi doy na waar.
Waaw, Titi moom macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Tey lan nga may wax ci xar bi tey? Loo xam ne rek nettali ñu rek benn histoire boo xam ne am ngeen kook xar bi.
Xar bi moom triplé la woon, moom triplé la.
Waaw, léegi yeneen ñaari anañu?
Yeneen ñaari, benn bañ kër ga dafa am ay seex, moo tax ñëwul. Bu jigéen bi. Bu góor bi moom dafa daanu.
Macha Allah. Léegi nag dañuy def suñu dernière présentation. Dernière présentation bi nag, man maay tànn xar bi. Indil ma añel bële, parce que bëgg naa xam añel bi kan la ak lan lay dox. Wax dëgg Yàlla. Voilà, mu ngi noonu, gis ngeen ko. Ah, lu jafe lu laal ci Roi Bachir weex tal dafa raar, moo tax ma préféré téye añel bi, indi ko ñu waxtaanee ko. Maa ko tànnal sama bopp nag. Kii mooy kan?
Kii mooy Khadija.
Khadija di doomu kan?
Di doomu Idole.
Idole encore moo jur kii.
Moo jur kii aussi.
Mais moom côté yaayam fan la?
Yaayam Magistrat.
En tout cas mu ngi noonu, y a plus rien à dire. Côté yaayam Idole la, côté papam Magistrat. Ah, ba pare li ma gën a yéem, mu ñëw weex tal, ah, nekk xar bu doy waar. Kii ñaata mois la am?
Kii muy am 5 mois.
5 mois la am. Moom yaayam daa ñëw wala moom kese nga indi?
Yaayam mi ngi kër.
Ah, yaayam mu ngi kër ga. Macha Allah. Gis ngeen lii lañ leen indiloon tey fii ci bergerie bu Talibé Cheikh bu Sidi Gaye. Defe naa ni xar yi leen présenté intéressé na leen, parce que xar yi bu ci gën a rafet sa morom nga ni bii la. Tey lan ngay tàggatoo tey? Nan nga gisee foire bi? Lan ngay tàggatoo tey ci waxtaan bi ñu doon def ak yow nii léegi?
Waaw, di kontaan rek, di am contentement bu baax a baax a baax a baax, parce que lii moom dafa neex. Da nga def foire, ñi ñëw ba sa box moom jël la, def la, def ak yow émission moom, loolu moom dara gënu ko rëy. Waaw, di nuyu waa SEP yëpp nag, parce que Chaque année ñu gën a wane seen bopp.
Macha Allah.
Chaque année affaire bi di gën a évoluer.
Macha Allah.
Waaw, SEP moom gàcce ngaalam ñoom moom mooy loolu. Yàlla na leen Yàlla sàmm bu baax a baax ak mag yi si nekk yëpp.
Amiin.
Barke Seydina Mohamed.
Amiin, amiin.
Waaw, foire moom neex na trop sax. Chaque année moom da ngay gis évolution.
Macha Allah.
Waaw, neex na trop.
Léegi nag duñ def rek lu bàyyi ko rek mu rappelé waat ñu numéro téléphone, ñu doog a tàggatoo.
Waaw, numéro téléphone bi mi ngi nekk 77.
Sa numéro téléphone yow.
77.
Waaw.
827.
Waaw.
81 25.
Macha Allah. Voilà, mu ngi noonu. Loolu lañ leen indiloon tey fii ci bergerie bu Talibé Cheikh, ñu nekk ba cité Aliou Sow. Gis ngeen numéro téléphone bi moom it wax nañ leen ko, muy 77 633 63 11 wala 77 827 81 25. Donc mbokki éleveurs yi, li lañ leen indiloon fii ci bergerie bu Cheikh Talibé Cheikh bu Sidi Gaye, box numéro 10. Donc nag di leen jox dig daje rek ci beneen box ak beneen éleveur.